Yow mi ñu sant pour nga doxal bokk gi, am na ñaari gàllankoor. Yàlla wax na ci Alquran ni loo war a wattu la. Bu jëkk bi moo di jabar ak doom, la ca nit moom barewul, la ca des yépp Yàlla ko moom. Waaw, ba moo tax bu sa yitte nekkee ci méngoo sa jabar ak sa doom ba àgg ci Yàlla la mu ca moom joxuloo ko ko, yàq nga lu kenn xamul na mu toll. Ndax doom bi la ni maa ngaa dem ca Allemagne jàngi, fi nga ko ñaanale mu dem, la ci sa pexe jeexe, ci la ci sa pexe jeexe. Ki sàmm avion ba ba lakkul ba mu wàcc ca aéroportu Allemagne, hôtel ba mu dal lakkul, mbedd ba mu romb ñuy manifester bal yiy tàkk kenn jamu ko. Foofa du yow, xamuloo ni foofa du yow, mënatoo ci dara, xamuloo sax lu xew. Moo tax ka fa féete boo ko joxul cër ba ëpp, yaa ngi yàq. Ah, ba dafay mujj jabar ak doom yépp nekk fitnatan fitnatan, ndax sa xel du dal mukk, sama doom ja, sama jabar ja, sama doom ja, sama jabar ja. Te am na ku leen sàmm nag, mooy ki leen jaare la barab te tàgguwu la. Ki leen jaare la barab te tàgguwu la, kooku rekk mat a waxal. Waaw, kooku rekk mat a waxal. Te tabarkalla, léeg nga gis rek ku mu nekk fitnaam, nekk fitnaam, nekk fitnaam ba mel ni lépp mën na ko te mënul dara. Waaw, mënul dara.